Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, vie carcérale dellusiwaat na. Comme ni ma ko waxee rek, képp nga xamante ni dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu yoon, dem kaso génnaat, ñu wax un peu seen jaar-jaar, lan moo leen fa dugal. Loolu yëpp bokk ci li ñu war a waxtaanee tey. Ñu janook suñu benn frère. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di leen nuyu ñëpp seen taxawaay. Jërë ngeen jëf.
Tur bi naka la?
Hamidou Pam laa tudd. Waaw.
Yow da nga amoon jafe-jafe ak yoon.
Waaw, dama amoon jafe-jafe ak yoon. Sama arrestation mu ngi nekk le 16 mars lañ ma jàpp biir Médina Pikine. Fii laa dëkk. Maa ngi demoon tribunal ci assisté ji procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Si la may ci la procès bi dañ ko renvoyé. Biñ ko renvoyé après si la ñuy utal Sonko itinéraire, naan ko fii ngay jaar ak doo jaar fii. Waaw, non, gars yi gazé ko ci biñ koy gazé, jour biñ koy gazé noonu, suñ koy basé nag gazé nag, si la booy yi xam nga révolté wu ab commencé xeex ak takk der yi. Waaw, ñun moom ñu woon ci xeex parce que ñun injustice la ñuy xeex. Waaw, fu dëgg amul moom jàmm du fa am. Ñu nekk ak ñoom, nekk ak ñoom, jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, diggante 9 heures, 10 heures ba 17 heures xeex bi jeexul. Man 17 heures la may doog a jàpp. Waaw, xeex bi dafa Ñu ma jàppee Médina, parce que xeex bi tribunal la kiiwee, mais xeex bi tiré na ba Médina, wër na Ndakaaru yëpp daal.
Fan lañ la jàppee?
Waaw, maanaam mais man bi ma jàppee biir Médina.
Ban police moo la jàppee?
Police ma jàpp, police kii, police Médina moo ma jàpp, mais après dañ ma yóbbu central quoi. Waaw.
Mais bi ñu la jàppee, dóoruñu la, def ñu la?
Dóor nañ ñu dóor yu metti, dañoo brutaliser, def ñu def jëf yu metti la ñuy def. Dañuy jàpp ci biir oto bi. Man ñi ma fekk ci biir oto bi ñëpp daanaka seen bopp toj na. Dañ leen di dóor, da ngay policier sa naan kan moo tojowul, jàpp seen taxi di leen dóor seen bopp. Mais heureusement man jour sama bopp tojul, mais dóor nañ ma sama kanam bi néew yi. Waaw, boo ma gisee doo ma xàmmee, parce que dañoo nekkoon si oto bi, man may wax naan li ngeen def ni du yoon. Mujj policier bi ne ma yow ko sa yaay wax oto bi bu ñu ci sama benn gaan mooy wokk sa naa ma noppi, lañ lay gën a fii, boo waxee dañ lay gën a sonnal fii, police la, noppi dañuy dem. Soo gars yi lañ leen kalaatee. Ma tax man damay wax sama làmmiñ kenn moomu ci laay wax. Oto bi boo xoolee li muy bëri bëri, man rek lañ ci takkal monot, dóor ma dóor yu metti. Waaw.
Dañ la mënati dóor la dóor?
Dañ ma monote, dóor ma dóor yu metti. Maa ngi monote ba central, dindi wuñ ko. Ñu ñëpp dugal nañu central, après bàyyi ñu, yóbbu ñu central, dóor ñu dóor yu metti, ñu dugal ñu ci violon yi, violon yu fees del. Waaw, des fois gars yi dañuy wax loo xamante ne xamuñu ko, maîtriser wuñ ko. Man gis naa si arrestation yi nga xamante ne ñu nga xamante ne defuñu dara ñu jàpp leen. Gis naa ci ay maçon, ay menuisier yu doon xëy, ñoo xam ne chaque bu diis gën la leen jàppee, koo xam ne lépp a ngi ci outil, ay outil lépp, ñu jàpp ko, dóor ko dóor yi métti. Ay marchand ambulant jàpp nañ leen si, koo xam ne ñaari soxna la yor, daan nawete chaque année, koo xamul sax nu ñuy manifester. Marché Grand la doon ñëw teg ay bagage am, wàcc dugal ay bagage am, ñu jàpp ko, boole ko ñun ñëpp. Ñun ñëpp central après lañ mujjee. Waaw, le 16 mars la ñuy jàpp, le 17, le 18, le 19 ñu nekk fa. Tombeek lundi bi lañ dem parquet, ñu def retour de parquet, ñu indiwaat ñu central fees, ñu yóbbu ñu police Bel-Air, ñu xaaj leen, yóbbu leen fee gendarmerie Foire. Ñu demaat mardi, ñu defaat retour de parquet, ñu fanaan police kii gendarmerie Ouakam ci sedd bu metti, ñu tëdd si karo yi. Bi loolu jeexee après le mercredi le 22 si la ñuy doog a defeer. Bi ñu ne suba la ñuy koor, suba la ñuy um oor, boobu la ñuy doog a defeere quoi. Waaw.
Léegi bi ñu la defeeree, fan nga ñu yóbbu? Rebeuss wala?
Rebeuss, chambre 41. Mooy booy bi doon wax sànq, fa la ma fekk mois de juin. Man mars lañ ma jàpp, avril, mai, juin, ñoom juin lañ leen jàpp, man fa la ma fekk. Waaw.
Chambre bi ñaata nombre la woon?
Chambre bi def na ay 170 personnes bi ñu fay rentré, 170 personnes. Ñu fay tëdd bëriwul, toog moo fa am, toog dañuy uufante nii nii, toog uufante nii moo fa am. Waaw, ku uufante am ñoom dañ leen di paqueté, am na dañuy uufante. Ñu mujj toog, toog moo fa amoon. Da nga toog ba guddi sax tëdd bi dañuy jaxasoo, kii sànni la tànk fii, kii dóor la fii tànk si dënn, xam nga affaire bi jaxasoo daal. Day na gis ko tëdd ba guddi sax du ko mën a muñ, te nga ma tànk ngeen jóg dóorante, ngeen xeexee, après ñu fëggal leen, garde yi ñëw yóbbu leen, ñu xëpp sotti leen ndox, ñu dóor leen. Des fois ñu bari, des fois duñ la dóor sax, des fois mais dañuy ñëw changer la chambre quoi, maanaam lu ñuy wax braqué, yóbbu la beneen chambre nga fanaan fa. Boo xëyee ñu bàyyi la nga delluwaat sa chambre. Waaw, situation yi métti daal lañ dund foofu. Waaw, di jànkoonte.
Mais seen diggante garde yi, muñalante est-ce que amoon na fa?
Waaw, am na garde yoo xam ne dañuy dawal compréhension, xam nañ nu mu demee, xam nañ nu mu demee quoi. Ñoom parce que ñoom seen job la ñuy def. Ñoom dañuy ñëw des fois ndeysaan am na garde yoo xam ne wallahi azim ñuy dugg di doog a rentré, am na benn garde boo xam ne dafa toog mu xool miir ba miir ba sës, mu ne lépp ay manifestant la, ñu ne ko waaw.
Mu wax benn garde boobu maa ko dégg nii, mu naan ko lii doxalul réew. Mu naan ko booy am nañ droit marche. Te benn garde bi naan ko non, man bañu ma marche, mais ku yàq laa bañ, kuy toj. Mu naan ko non, garde marche boo kiiwee xamoo fu muy teeree. Am na ñoo xam ne mooy loolu quoi. Billaahi wala taxaw nañu di courage, di courage booy. Lii lañu wax. Ñu nag xam nga si administration lañ ne quoi. Am na ñoo xam ne ñun suñu liggéey dañ koy def waaw.
Ndax mosoo fa am ay jafe-jafe xeex wala dara ak yooyu?
Du ñàkk, du ñàkk.
Ndax mos a xeex ak Waaw yow.
Garde yi? Non non non, mosuma xeex ak garde yi wax dëgg Yàlla.
Mosoo xeex ak détenu aussi?
Waaw, détenu mosaa xeex ak détenu quoi. Mosaa xeex ak détenu.
Nan jot lool?
Affaire yi ñàkk fayda, détenu jógal sama place, maa fi toogoon. Démb yéen fi tooyal, tooyalu ma ko. Xeex bi commencé ci loolu noonu coow. Après
Boobu doon nga fa yow yaa nga ko dóor?
Non, dafa ma poñe ma dóor ko. Dafa ma poñe ma dóor ko. Après ñu pare ñu jóge foofu, ñu jàpp ñu yóbbu ñu ku nekk fi nga beneen chambre. Ba boo xeexee doo fanaan sa chambre, dañ lay braqué. Loolu mu ngi nekk lendemain Tabaski. Parce que ñu mars la ñuy jàpp, fa lañ kooree. Koor fa la ñu fekk. Korité, Tabaski, tam xarit. Bi ñu waaj a màggal la ñuy doog a libéré. Mais am na ñu bëri nag ñu fa nekk. Am na ñu bëri ñoo xamante ni wallahi defuñu dara. Dara lañ deful. Xamuñu sax seen yoon ni sax ay politique ak nii jàppal bàyyi, dañ doon xëy ñu jàpp leen quoi. Gis naa si benn boy boo xamante ne Pël Fuuta la, Guinée la jóge, am fi 3 jours. Poste la wàcc di laaj benn gaan ba gaan bi ne ko man Pikine laa dëkk, nekk mbokkam quoi, aventurier la, ma xamu fi kenn. Mu ñëwee waaj yóbbu ko foofu. Après deux mu nekk fa 2 jours, troisième jour muy xëy uti liggéey mu wàcc. Quatrième jour muy uti waat, mu dem di xëyaat fu mu doon xëy meneebar si lañ ko jàpp. Dañ ko dóor ba wekki bëñ.
Pël bi?
Pël bi déggul olof, déggul français. Mu ngi doog a ñëw Guinée. Mu ngi woon chambre quarantaine, xaw ma nag bàyyi nañ ko wala bàyyi ko, mais bëggoon naa ko laaj boy bi génn démb sax ba xam. Billaay walay talaahi. Yéen ko xamante ne ay boy yi dawal saret, ay kër mbay fa la leen jàppe yoo xam ne manifestation amu fa guddi gi. Ñi dañoon dóor nangu seen xaalis, ñi seen 200 000 nangu nañ ko, ñi seen téléphone. Jàpp ay ñoo xamante seen wéruñu, ñoo xam dañoo malade mental. Il paraît que dama mujj dama dégg suñu benn boy bi ñu jàppoon dafa mujj dof ci biir jeel bi. Billaay walay talaahi, te bi ñu koy jàpp xawoon na tane. Kooku journaliste yu bëri wax nañ ci. Mu ngi tudd Ameth Mbissane, parce que dañu doon wax ne kii dafa doon jël ay garabam, dafa malade mental la, gars yi bàyyi ko noonu. Dafa dem ba affaire bi xam rek ëpp ko doole. Cheikh Omar Talla ak ñeneen ñeneen dañu ci doon toog ay télé di ko défendre di wax loolu. Mais kooku xam nga toppatoo wuñ ko. Ba léegi sax sama benn copain génn barki dem na ne booy dafa mujj dof. Waaw, dafa mujj dugg si duusi sax, da jël neefere di ko bindee ci miir bi. Xam nga yooyu am na yoo xamante ni tamit fee lu fa ne dafa doy waar nga xamante ni dañ koo nëpp nëppal. Te fii jarul dara ñu fiy nëpp nëppal, nañ ko wax te dee. Dëgg moo jiitu jàmm. Ñun waxuñu yoon ku tegg yoon duñ la jàpp, ku tegg yoon dañ lay jàpp. Mais tamit bu la teggee yoon jàpp la tamit nañ la tëj, juger ni la war a tëj. Boo paree ñu atte la nga xool fi nga féete. Mais door la mandat dépôt rek teg la fàtte la fa. Am ñoo xam ne 2021 ba léegi ñu ngi woon foofu. Am na ñoo xam ne mars ba léegi ñu ngi fa ba léegi génn guñu. Ah, jànkonteel ay jafe-jafe, jànkonteel ay feebar lépp.
Patriote nga?
Patriote la, patriote la, man patriote la. Man c'est bien avant ay boy di kii sax, man en 2011 bokkoon naa si ñu doon wàcc l'Obélisque di xeex troisième mandat Abdoulaye Wade. Bokkoon naa si xeex boobu. Ay yeneen ak yeneen ay xeex yu bëri, ay marche yu bëri dem naa. Ay bi Macky Sall demee Charlie Hebdo, ñun Grande Mosquée lañ jullee di ko kaas. Yooyu yëpp dem nañ. Ay couvre-feu bi ñuy taxaw di xeex fii ñun ak ñoom la ba tey seen ba ñu doon xeex ak ñoom. Ñun amul dara lañ ci nëbbatu, fu dëgg amul jàmm du fa am. Ba keroog suñu booy tout récemment suñu booy bi ñu rey, ñun ñëpp ñu ngi woon foofu. Suñu booy bi ñu dóor bal dimanche bi passe heure bi mu ñu fekk Touba. Waaw, tey sax lañ koy saraxal fii nii. Kaay fa laayan bàyyi. Ñun bo
Mais Ousmane Sonko ñenn ñi jàpp ni bàyyi bi ñu leen bàyyi moom loxoom mi ngi ci. Loolu nan nga koy gisee?
Non, man jàppoon sa loxo ma ngi ci. Macky Sall patate chaude la tey, dafa tem ba xam ne affaire bi dafa nga pataas bu tàng ci ay loxom. Parce que ñu jege ñaalam ne nañ ko ñii boo leen bàyyiwul beneen président bu ñëwee bu leen génnee sa gàcce la. Xam nga ne lii du mujj fenn. Mais imagine ñu jàpp chargé seen dossier, ñun ñëpp suñu chargé dañoo chargé suñu dossier. Suñu procès verbal boo ko liiree da nga naan maara day daal. Xam nga
Chef d'inculpation yi dafa bëri woon.
dafa bëri tellement que kenn xamul lu mu toll. Ay terroriste ak force occulte ak association des malfaiteurs rek. Xam nga lu ne daal ñu chargé la ko.
Yéen cour d'assises ngeen doon dem yéen ñëpp?
Non, si parce que lépp tegul ci dëgg. Fu dëgg amul jàmm du fa am. Yàlla ba muy tabal xaalam ja dëgg la ko amalee. Dëgg moo jiitu jàmm. Alxaq moo jiitu jàmm. Yàlla ci dëgg lay dox.
Ndax yaa ngi xaar si bés yi ñëw libération Ousmane Sonko?
Maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar parce que li ñu def yëpp ñoom xam nañ, ñoom li ñu def yëpp xam nañ ñoom ñoo ko def. Ay ñuy wax yëpp teg so ay sept chefs inculpation ak huit ak neuf yëpp ñoom ñoo ko def ak lu ñu ko mën a def ñoom la. Dañuy nëpp nëppal nii rek di jéem a masqué wu. Parce Parce que ñun fii Sénégal, ñun même bu duñ suñ jàng bu sorul tam jàngan as tuut, même tam ci te ñu ngi xëppi di xool. Da nga wax ji, parce que ñàkk a wéyal dëgg gi si dëkk bi moo indi lii. Même Ousmane Sonko, Ousmane Sonko miy jiin nangam nangam yaa génne xale yi ba xale yi dee, mais buñ génnoon xale ci mbedd yi, mais dañ la war a dóor ay bal. Mais loolu naa fekk weesuwul lool, naa fekk weesuwul lii ma lay wax nii. Buñ génnee xale ci mbedd war ñu leen dóor ay bal ak luñ mënta def. Kii xeer la yor di xeex, yow da nga yor say gaz yi gazé, mais bal balance waroo ko dóor. Seen dama ne karawu xar nit sa war see xusu ba ñuy jàpp ay nit di leen rey. Pour quelle raison? Après rey yëpp nga def ko, ñëpp xam li nga def ba pare, mooy jiin ay nit, xam nga, di nëpp nëppal di ko woo ci amnistie. Saa yi gis nga lii ni ñu nekkee nii, arrestation ak mooreek yooyu yëpp ci xeex bi la quoi. Mais li ñu bëgg a def installé ko fii Sénégal mooy système boobu ñu wax ñu koy changé, lu ne xañ na si. Lii ñu ko doon woote à l'époque, ñu ba dañ leen liggéey waral Afrique gi ma lay wax nii. Ñu doon woote lii nii, ñoom politiciens yi fi nekk 1960 ba léegi, ñoom lii Ousmane Sonko ñëw teg ni arrangé wu leen, parce que bu ko tegee ñoom ñëpp dee nañ politiquement, te Sénégal fi lañ jëm. Yaa ngi gis lu xew yeneen dëkk Afrique yi, ay coup d'état nga fay gis. Pourtant ñoom ñu xeex ay coup d'état, te ñun dañoo bëgg sans suñu dëkk autrement, pas ay coup d'état, ay jeunes jóg révolté wu nga taxaw ne du fi am. La preuve, élection yi ñu reposé nii tey, mais dafa jar a xeex. Ku ci dee, gars yi ñoo déggul aaya bi. Léegi ku ci dee ci xubul watani minal iman nga taxaw quoi. Ci fi ñu waxee man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa man yastati bi lisaanihi wa qalbihi. Képp koo gis loo xam ne ñaawteef la, boo ko mënee dindi sa loxo da nga koy dindi quoi. Boo ko mënul nga ko sa làmmiñ, boo ko mënul nga bett ko sa biir xol, moom mujjee quoi. Gars yi ñoo déggul aaya bi. Da ngay gis nit ku dee sax ñaan kii dee na ci erreur. Non, deewul ci erreur. Ci xubul watani minal iman, bëgg sa réew si ngëm Yàlla bokk. Dañoo laal suñu ndeyu sarti réew. Ousmane bi ñu jàppee Ousmane Sonko, dañu yaakaar nu muy demee woo ko ci xeex. Ñëpp ne léegi na gars yi apaisé, ndax Macky Sall lu mu bëgg créer ay boucan la bëgg, nit ñi dem ci xeex, ñu ne dëkk bi amul stabilité, élection yi léegi da koy dàq, mu mën a xool lu muy jalgatee toogaat, ñëpp toog. Wala élection yi koo wax mu ne la sama carte mooy sama xeex, sama carte la. Xeer ngeen ne sànni carte gën a wóor, ñëpp toog apaisé ne garaawul, nañ xaar carte yi. Mais carte yi nga bëgg dem mu xañ la ko. Non, loolu daf lay metti. Man daf ma metti laa lay wax nii, comme si que da nga naan bëggatoo sa nekk sénégalais. Mais waral jeunes yi dugg si gaale dem lan la? Ñu bëri boo laajee dañ naan la Sénégal dëgg la metti na, mal gouvernance mais injustice mu ngi fa. Man dégg naa benn journaliste, benn reportage RFI, benn journaliste franco turc la di wax si loolu. Man booy yu bëri boo leen laajee ñu ngi esba, mais dañ naan xoolal dëkk Sénégal am na mal gouvernance, mais ñun luñ gën a tax a ñëw, am na ku teg benn projet, ñu ñëpp ñu gis suñu bopp, am ñu taxaw ne tem lii du fi amee, bëgg ko faagaagal ñu ñun moo tax ñu gedd réew mi ak yeneen ak yeneen.
Mais temps bi nga def si kaso yàqalul sa liggéey? Ban liggéey nga nekkoon def?
Non, man artisan la, fii laay liggéey. Waaw, damay defar ay tableau art, damay liggéey ay jéembe. Waaw, man yàqalu ma sama dara pour xeexal sama réew, xeex injustice. Billaahi du ma si regretté. Su ma ci faatu woon sax, wallahi al azim du ma ci regretté. Bu dëgg amul jàmm du fa am. Yàlla moom moom dëgg, keneen moomu ko. Ñun ñu taxawee benn taxawaay citoyen ba nga xamante ni ba keneen kuy ñëw sax du ñu yeb. Ñun sénégalais pour man ñun ñoo yàccaaral, parce que ñii dañuy xeex, am ñu taxaw fii, xam nga war leen jàppale lu nga xam ne boo ko mënul métti sa loxo sax nga wax ko sa biir làmmiñ la nga métti sa biir xol, mais dañuy taxaw fee di la classe di wax ay yoo xamante doo comprendre quoi. Te pourtant buy xeex bu amee ñoo ngi koy xeexal. Pourtant jamono couvre-feu Macky Sall tëjee nit ñi fii, pourtant waa Touba ñoo njëkk a xeex, xeex fajul, ñu enlevé couvre-feu foofu Kaolack xeex, ñu enlevé couvre-feu bi, mu des Dakar Thiès mu tëj ko. Nit ñi si weeru koor yëpp dañoo tëju di dóor ay maire ay liif, dóor ay pa ay liif, non brutaliser nit ñi di leen jàpp, nangu maire yi seen 3000 yi ñuy demee marché. Non, affaire yi moo doon metti sax, dama doon toog ne gars yi duñ takk benn masque, bu policier yi ñëw ñu dugg ñun ñëpp ñu dem quoi. Bu fekkee ñame ngeen yaa ne ma non non nii, ma ne non non, moo tax kon lu jeex. Pourtant ba ñu xeexee ak ñoom quelques jours après ñoo dellu ginnaaw pour la. Mais boo ci xeexee yow nga xeexal nit ki mu génn ñu gaañ ko si, xam nga, wala leen dal ko si nga commencé di ko ŋaañ quoi. Te pourtant kooku yow lay xeexal. Ñun li ñuy xeex nii pour bonne gouvernance, pour leneen am si, pour rupture am, séparation de pouvoir. Non, loolu ñun ba léegi gisaguñ ko quoi. Képp ku ñëw xam nga yàq sa famille, yàq say njaboot sax sama waaw, loolu la quoi.
Ban message ngay lancé Sénégalais yi?
L'essence may maase lancé sénégalais yi mooy sénégalais yeewu quoi. Yeewu xam ne tamit ñun nekkuñu population boo xam ne policier bu ñëw daf ñoo war a xam nga ndax ñu dem yoonam quoi, dara du ko si fekk. Te sénégalais tamit Ñuy wax, ñuy saxal dëgg quoi. Dëgg su ñu lay dooree quoi. Ñu gis dëgg di ko wax, bàyyi par parloo ak nga faral ak sa kër mënta nekk, bu jalgatee na ko kii jalgatee na quoi. Dëgg man laay wat, dëgg moo jiitu jàmm. Ñu bëri ngi wàccee kaamil, Yàlla jàmm am, Yàlla nañ saxal dëgg. Dëgg ni ñuy suuxat la. Gis nga ñaanu sëñ Touba Cheikh Hadji Malick, ñaanu mag ñu baax ñi, ñoom Baye Niass ak Boukounta, seen ñaan li ñuy suuxat la di ko jëfee. Tey ñun bu ñu demee Sénégal, exemple laa la, bu ñu demee bay xalaat ñi nga xamante ni bi ñu làqoo yàq ay ati at indi seen message ñu koy déglu, non kon yaa problème quoi. Yaa ngën di problème moom Sénégal, parce que boo xoolee ay kàddu ma Abdou Aziz Dabakh la ñuy indi, ay sëñ Abdou Lahad moom waxee léegi, Abdou Diouf waxoon na ko lii, pourtant ñu war a wax ñu ngi fii, mais lan la, mais nañ ko wax tëddee ay corrompu lañ wala lu ñu doon. Il faut loolu gars yi comme taxaw pour oser pour wax quoi. Loolu mooy dëgg gi la mu la wax ne Sénégal man si dëgg laa andi woo quoi. Yàlla Yàlla saxal dëgg quoi, Yàlla Yàlla saxal dëgg. Hamidou Pam laa tudd.
Alors merci beaucoup Hamidou, la ñu seqaloon waxtaan tey. Moom si mois de mars bi lañ ko tegoon loxo laata mois, je pense que kañ lañ la bàyyi woon?
Ñu ma bàyyi le premier septembre.
Waaw, côté septembre la ñu ko bàyyi woon, mais moom patriote la, Ousmane Sonko lay xeexal, réew mi lay xeexal. Moom la ñu seqaloon waxtaan, jafe-jafe yi nga xam ne jot na ko dund fële ci kaso bu Rebeuss. Mu nekkoon vie carcérale, nekkoon Ouzin présentation bi. Jaajëf.